Salaamaaleykum. Man de jommi na ma, man Mbaye Malaw jommi na ma tey. Man xalaatuma woon ne am na nit ñi mën a sosee nii si àddina, nit ñi mën a sosee nii. Cheikh Yérim, nan laa mën a demee ba TFM nga ne pro Ousmane Sonko moo wax Idrissa Seck ñëwal 5 heures du matin? Yow ragalal Yàlla. Ousmane Sonko yëgu sax li xew. Gis neen démb ba waxul woon, ñu bëree dul si xam dara. Il a fallu mu wax pour nit ñi xam. Ginnaaw bi nga ko proposé kii daal bëgg waxtaan naa yow Ousmane Sonko, li mu jot a expliqué nit ñi dégg, mu wax ka li mu position am, kooku wax position am, xaw ma sax nan la waxati la tudd Assane, mu wax ko position am. Waaye Idi jékki-jékki rek na déret kër jàmm 5 heures du matin, yow nga dem TFM la wax la naka su noonu la wax lu dul dëgg, nga ne Ousmane Sonko moo ne ko ñëwee 5 heures du matin ma kër. Ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Cheikh Yérim Seck, li gars yi la wax naan yow Yàlla le mercenaire depuis le manka doog a gëm. Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim Seck, ragalal Yàlla. Addina bi day jeex de. Yenn sos yi jaru ko, yenn sos yi jaru ko, yenn kàcc yi jaru ko. Baax na,